Noo ngi muslu ci seytaane, di tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom, di ko sant bu baax bi mu nu mayee ñu bokk ci jotaay bu amee solo nii te barkeele nii te bari aw yiw, jotaay boo xam ne ay nit ñu baax ñoo ko fees ci waxtu wu màgg lool, ci weer wu tedd lool, di fi génne ay xam-xam yu am solo lool. Ñu sant Yàlla bi mu ñu ci boolee, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne it lu ñuy sant Yàlla rek mooy bunt bi, ndax mooy buntu xéewal yépp. Yàlla na ko Yàlla dolli tedd ak jàmm, mook ay bokkam ak saxaabaam yépp. Ñaan Yàlla mu dolli ay ngërëmam ci sunu sëriñ Cheikh al Xadim, te dolli ko ci mbooleem kilifa yu baax yi. Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom dolli ko fay yàggal te wéral ko, moo xulafaawu yépp, ñoom itam sunu borom taxawu leen te sàmm leen ni ñuy sàmmee diine, ni ñuy taxawu diine. Yàlla na leen Yàlla sàmmee noonu te jàppale leen noonu. Maa ngi leen di nuyu yéen waa mbooloo mi ci asalaamaaleykum wa rahmatullah. May teg nuyoo bi nag ci loxol sëñ Abdul Xaadir mi ak sama waajur mi sëñ Aliou Badara ak kilifa yu baax yi fi nekk yëpp. Xàmmee naa leen, mën naa leen a lim, waaye nag defe naa ba leen tuddee ñoom ñaar ñi rek, tudd naa sax sama bopp. Maa ngi nuyu mbooloo mi di ko jaarale ci ñoom, di nuyu waa Daayiratul Kiram, di leen sant bu baax ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne def nañ ko tey. Ndax toll nañ ci jamono joo xam ne dinaa faral di wax ne nit ñi ni ñu soxlaa xam-xam, soxlaa wuñ ko sax lekk ak naan. Ndax lekk ak naan ay jamono rek lañ koy soxla, te xam-xam nag waxtu wu ne dañ koy soxla. Loolu moo tax ngir mën a dimbale nit ñi ba seen dund doon dund gu am njariñ, buñ mën a jariñoo ëllëg, faaw ñu fexe di def jotaay yu mel nii. Rawatina nag weer wi, weer wi moom weeru alquranul karim la. Xam ngeen ne wàcc yi mu wàcc yëpp ci weer wii la. Tey ci la Yàlla yónni sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa loolu nag ab junj la buy wane ne weeru leer la woo xam ne nit ñi dañ cee war a taataane ay xam-xam yu leen delloo ci seen borom, gën leen a xamal seen àdduna, gën leen a wan yoon wi ñu jaar ba mu mucc ëllëg. Moo tax jotaay yi lu ama am solo la, di ko teewee it baax na lool. Comme léegi nit ñi amatuñ jotu mën a dem ci daara yi, mën a seeti sëriñ si waxtu wu nekk. Wax dëgg Yàlla, di teewee jotaay yu mel nii, boo ci foree dara lum néew néew nga jëfe ko sax baax na. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne xam lu benn buntu ci xam-xam rek ci benn jotaay moo gën julli 100 rakka. Defe naa loolu nag wane na ngëneel lu xam-xam am. Ñuy sant nag waa daayira bi bu baax, sëñ bi di la ko seereel, sëñ Aboubacar. Wax dëgg Yàlla, ku am pas-pas ak yëg ci ñun la. Waaw, ku ñu bàyyi xel la, ku ñuy nemmiku la, ku ñuy gunge la it, ku ñu am yaakaar ci moom la it. Alhamdulilah, ni ko suñ baay bi waxee léegi, àdduna fu mën a toll dañuy xalaat ëllëg. Ëllëg nag fa muy yegg, faaw ay ndawlu yu farlu la ñuy defar ci jamono ji ngir ëllëg buñ demee ba tële ñoom ñu mën a wéyal loolu. Waaye alhamdulilah, ñoom lañ gis ci ñoom dal na suñu xel bu baax. Yëggeeg yitte jeeg mbaax geeg lépp matale na. Loolu lépp xam nañ ne nag seenub liggéey la, ndax luñ gis ci njaboot gi rek yéen a ko ci def. Ñu ngi ñaan Yàlla mu barkeel jotaay bi, lépp loo xam ne rot na fi ci xam-xam, Yàlla Yàlla def dañuy ubbi ko ba mën koo jariñoo, mu jàll ci cër yi te lépp Yàlla nangu ko. Di sant bu baax it sama waajur yi ci waxtaan bu am solo. Li ma ci fekke bariwul, waaye nag mel na ne li mu tënk ci jotaay bi lépp laa fekke. Xam naa ne waxtaan naa ak yéen ci importance su ndaw ak ndaw. Mbokk yi, nan ko bàyyi xel, lu am solo la. Benn yoon lañ koy am. Waaw, te ku ci toll sam xel day nàcc, sa doole bari, dégg nga, sa yëngutu, sa gaawaay lépp day feeñ. Waaye nag da ngay xalaat man ñi nga xam ne moom weesu nañ foofu ba am fuñ toll, nga xam ne ay yat la ñuy yor di dox, seenum xel tàmbalee dem, seenum dégg neexatul, loolu day ñëw. Ci ak ndaw la nit ki mën a waajale léppam ngir bu ëllëgee bu tëlee ñëwee moom dara bañ koo rëcc. Waaw, fi mu ne ni ngay amee kàttan ci woor, ni ngay amee kàttan ci julli, di ko amee kàttan ci dem jàkk, dem ci conférence yi, ci ndaw gi boo demee ba nekk mag loolu dootu mën a kii. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Abdullah ibn Omar ne ko na nga profité ci juróom yi balaa juróom yi di ñëw. Boole woon na ci sag ndaw nañ ci profité balaa sag mag di ñëw, sag wér nañ ci profité balaa sag wéradi di ñëw, sag am nañ ci profité balaa sag ñàkk di ñëw, sag jot nañ ci profité balaa sa occupation di ñëw, sag dund nañ ci profité balaa sag faatu di ñëw. Ndax yooyu saa su ci doomu aadama tollee day toll ci xewal gu rëy, waaye léeg-léeg du ko xam.
Te l'islam ji nga xam ne moo ëpp solo ci li nekk ci àdduna, ci ay ndaw la jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne bi ko Yàlla yónni 40 at la am. Te yonent bi moom ak Seydina Aboubacar, moom ak Seydina Ousmane, moom ak Seydina Omar. Kon diine la joo xam ne diine ay ndaw la, ay ndaw ñoo ko yoroon ca njëlbeen ga, taxawu ko, téye ko, nekk ñett nit, ñeent nit, juróomi nit, waaye ñu am ca pas-pas ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon leen ne seen diine ji dana egg fu guddeeg bëccëg egg dana fa egg. Pastef boobu nag nañ ko xam te bañ a xeeb li ñu yore ci capacité, li ñu yore ci xam-xam, ci doole, lépp nañ ko gën a renforcer ngir ëllëg ñu mën a doon, ñu am jamono joo xam ne mooy gën jamono ji ñu toll. Ndax nañu xam ne nag ni ñu jugee ngir defar, noonu la amee ñu jugee ci Occident gii ñoo xam ne liñ bëgg moom mooy dindi pas-pas ci xoli nit ñi. Waaw, dindi jikko yi. Loolu mooy seen objectif. Boo ko xoolee ci wet bu ñuy jaar rek, seen politique lépp mooy nit ñi nañu wan ginnaaw Yàlla, wan ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan ginnaaw alquranul karim. Te loolu nag defe naa mooy assurance su nit ci àdduna. Bu ko ñàkkee rek amatul dara. Nan nañ ci def positif bu baax, góorgóorlu ci bu baax. Li sëñ bi wax it loolu rek mooy solution bi. Mooy ndaw moom faaw mu wuti xam-xam. Ndax fii ci jamono ji xam ngeen ne am nañu fi taxaw ñu dul jeex, te seen liggéey bépp doonul dul rek jël ndaw ñi di leen exploité. Nga xam ne defuñ ci ñoom diine, defuñ ci ñoom jikko, waaye ay jumtukaay lañ leen def di leen jëfandikoo rek. Ndaw loo ci dajal, boo ko laajee ci borom mun la cee wax dara. Dégg nga, mun laa wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara, mun laa wax ci alquran dara. Loolu nag fa muy mujj mooy dañuy dem ba ay casquette rek la ñuy yore, ay mbubb yoo xam ne dañ naan jullit ñaa nga ne ak seen mbubb ya, waaye duñ gis valeur bi, duñ gis dëgg-dëgg jullit bi, duñ ko gis. Loolu nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Doole ji occidentaux yi am egg na ci sax di financer ay nit ci biir réew mi ak ci yeneen réew yu mel ne moom ngir ñu yàq ndaw ñi, di yàq jigéen ñi. Ndax l'islam moom ñaari mbir yi ci la léppam tënk, mooy ndaw ak jigéen. Ndaw ak jigéen ku ko baaxle rek di nga baaxle aw xeet. Soppi seeni pas-pas, di soppi seeni jikko, ba nga xam nit ñi sax seetlootuñ crise bi am foofu. Te crise boobu moo gën a metti bu économie bi ñuy wax ak bi ñuy wax ci social ak politique ak yépp ci àddina bi, booboo ko gën a metti. Ndax boobu moom day yàq ëllëg, ëllëg lay yàq. Waxuma yàq tey, waaye da ci boole yàq ëllëg. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ñu demee ci saxaaba yi, ñoom ñëpp ay ndaw lañ, waaye pësteef lañ amoon ak jom ak yitte ba indi fii diine fi ñu ko indi. Boo demee ci borom mazahib yi, ñoom ñëpp bi ñuy wuti xam-xam ay ndaw lañ. Seen jamono fi mu tolloon, boo jàppoon ne mën nañ koo soppi, déedéet, da ngay jàpp ne mënut a am, waaye ci seen pas-pas bu rafet ci lañ ko indee. Bu ñëwee fii ci réew mi, mag moo ci tudd biñ koy xam muy woote ab daxwa di woo nit ñi ngir jubal leen, yóbbu leen ci Yàlla, 40 atam ci lay toll wala matu ko sax. Dégg nga, ci leen tàmbali di bind ay téere, di yor ay daara, di mokkal alxuraan, di yar ay gone. Loolu lépp nag waruñu koo ñàkk, nañ ko téye bu baax a baax a baax a baax. Képp ku ci doon ndaw war ngaa xam ne boo xëyee di war a nekk sa yitte mooy dërëm boo xam ne moom ngay def ci sa aajoy bopp, wala boog diine joo xam ne yokkoo nga ko. Képp koy àndalit war naa mën a ubbi sam xel ba mu yokku, war a yokk sa jikko ak sa diine. Waaye koo xam ne ànd nga ak moom atum lëm te yow yëgoo lu yokk ci sam xel, yëgoo lu yokk ci sa diine, war ngaa xoolaat sam taxaw. Moo tax sëñ bu mag bi, sëñ Tuubaa, ñun daf ñoo jàngal ni ndaw moom ngir mu baax faaw ñu fexe ba mu jub. La tastaxilu anil huda, loolu la njëkk a wax, faaw ñu fexe ba mu jub. Mu teg ci ne wa bil ulumi istaxilu, faaw ñu fexe ba mu am xam-xam. Xam-xam yi nag bari na, yaatu na, waaye nañ fexe ba am xam-xam yoo xam ne rek dina mën a defar suñ tey ak suñu ëllëg. Am na xam-xam yoo xam ne fii rek la yem, jàllut. Xam-xam bu am njariñ ñu fexe ba am ko. Li ci topp mooy fexe ba maîtriser alquranul karim ci mokkal ko, di ko jàng ak di ko jëfee, di ko jàngal nit ñi, di ko leeral. Na alquran la Yàlla bëgg lépp ci la nekk, li muy bañ lépp ci la nekk, kon mu ne su ko wan ginnaaw. Leneen la ci topp it mooy mbooleem jotaay yoo xam ne lañ fay def, boo ko seetee ba seet du indi njariñul àdduna, du indi njariñul alaxira, ñu moytu loolu. Bépp yëngu boo xam ne mënut a jariñ nit ki ci àddunaam, mënu ko jariñ ci alaxiraam, yëngu boobu dañ koy moytu. Beneen bi nga xam ne moom laa di gën a seetlu ne moom la ndaw ñi gën a am mooy jaxasoo bi, àndandoo bi, fréquentation bi. Ndaw ñi lu ëpp ci ñoom lu yàqu rek fréquentation moo ko yàq. Waaw, ndax dañuy ànd ak nit koo xam ne waruñoo ànd ak moom, koo xam ne du référence, amut luñ gis ci moom ba war a mën a ànd ak moom. Ñoom ñu jël ko nag def ko seen référence di ko roy ci góor ñi ak jigéen ñi. Am na ñoo xam ne sax seen référence nekkul ci réew mi, ña ngi ci bitim réew, ñoo xam ne ay nit kuy way wala kuy rab wala koo xam ne la muy def kenn xamul lu muy jariñ ëllëg, nga jël ko def ko sa idole di ko roy. Loolu dara jaru ko. Nañu xoolaat suñu bopp bu baax, ñun ay jullit lañ, am nañ ay royukaay yu ko mate sëkk, te it suñu ëllëg moo la war a gënal suñ lépp. Te lu mën a xew rek war nañoo mën a fexe ba Ñett yi Sëñ Fallu waxoon, ñu jàng jàng ba xam, fexe it ba yaru bu baax, fexe it ba yeewu. Gis nga ñett yi moom ndaw lu ko ci manqué ba nga xam di nga am problème. Te jamono ji ñëw ci kanam nag yéen a ngi wax metti, waaye bii waaye boobu moo gën a pire, boobu mooy gën a metti, ndax boobu moom ku amul xam-xam doo ci bokk. Boo yoree alal ju bare sax te amul xam-xam doo bokk ci jamono jooju. Soo yorul ab yar, yarub lislaam boo ko yorul doo bokk ci jamono jooju ak loo mën a am. Boo yeewul tamit amoo xel mu rafet doo ci bokk. Moo tax ñett yooyu yëpp nag dañoo war a fexe ba mu dugg ci ndaw yi. Yaakaar naa li sëñ bi waxtaane bu fekkee ne settantal nañ ko te jël ko jëfe, yaakaar naa danañu dimbali ci côté yooyu moo wax yëpp. Waaw, ñi ngi am yaakaar nag, ndax li ñuy gis ab jéego la ci jéego yooyu. Ñi ngi yaakaar ne rek dina wéy. Waaw, mbooloo mi gën a jàppaloo bu baax te gën a déglu mag ñi. Bu ko defee mag ñi danañ wax li xewoon démb, ñu boole ko li ñu xew li ñu xam tey pour mën a defar ëllëg, ndax démb ku ko génne ci suba doo ko jariñoo mukk. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla nag ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Sëñ Tuubaa sunu sëriñ, mu def jotaay bi lépp mu def jotaay barke. Lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi wala ñu yéene ko fi wala ñu bëgg ko fi, Yàlla na ko Yàlla sottal bu baax. Suñu waajur wi ko doon def suñu borom gën koo taxaw, gën koo dëgëral. Moom li muy wax lépp ci moom rek la nekk. Ñoom ñii ku leen am ci béréb, defe naa ñàkkatoo ay royukaay. Waaw, ndax man maa ngi fi bëgg a yàgg, waaye nii ma leen gisee amul lu soppiku ci ñoom. Xanaa seeni karaw mooy soppiku, waaye gisuma lu soppiku ci ñoom. Pas-pas bi ñu amoon, yitte ji ak yëg ji ak bëgg gi lu baax, ñoom ñëpp ci loolu lañ nekk, liggéeyal alxuraan, liggéeyal diine. Defe naa nag ñooñu bu njaboot gi amee ñu mel noonu day xool ci ñoom rek, lu baree bari dina baax. Ndax sëñ bu mag bi daana wax ne nit bu jàngul sax te ànd ak ko jàng di xool ci moom rek, la muy def mu di ko defee, la mu defut mu bañ koo def rek dana yaru. Waaw, benn mag day toog ak sët yi di seetaan ci télé bi, dégg benn waaraatekat wax ci julli ba eggal, mu ne kii li mu wax du noonu. Ba gone yi ne ko ah maam yow da ngaa jàng bay critiquer diw mi nga xam ne borom xam-xam mag la. Mu ne jànguma de, waaye kër sëñ Mbàkke Buso laa yoroo, te lii mu wax gisuma mu ko doon def. Bi borom xam-xam yi ñëwee ñu wax leen ko, ñu dem ci téere yi ne ah ma ne wax na dëgg de, li waa ji doon wax ak li sëñ Mbàkke Buso doon def bokk. Waaw, loolu ci ngay xamee ne même boo amul xam-xam sax te yor ko am xam-xam ci sa kanam di xool ci moom rek, lépp dina baax. Waaw, ndaw day am jom. Waaw, jom lu ba ñu bari ci gone yi ñàkk nañ ko jom boobu, jom ndaw day am jom. Yow nekk ak sa baay ci kër gi ba sa baay nekk mag, yow munoo am loo ko mën a jàppale ci dépense bi wala courant bi wala ndox mi. Yow da ngay football ba ñàkk ñëw sangoo ndox mi, lekk ceeb ba mu jeex, tëdd ba sa xol. Yow buñ la bàyyee kër gi bu ëllëgee doo defar dara. Waaw, nañ bàyyi xel loolu. Li mag ñi yor lépp alal la joo xam ne mën naa mujj, mën naa xëy rek ñëw ci suñuy loxo. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla mu barkeel lépp, ñu yàgg koo def te mu ànd ak tawfeex. Bëggoon naa teel a ñëw nag wax dëgg Yàlla, ndax moom waxtaanam dama ci dul doyal, waaye nag Yàlla moo ko dogale noonu. Te suñ dal mi ni nga ko waxee léegi, bu fi nekk ñun ñëpp ñu ngi fi. Yow mii tamit loolu noonu la ñu jàpp, ndax yow li ngay def ci tariixa al muridiya defe naa ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, cofeel gi nga am ci Cheikhul Khadim it ñun ñëpp xam nañ ko wax dëgg Yàlla. Loolu moom ñun ñoo koy seeral suñu bopp. Waaw, ñëpp la, kilifa yëpp noonu lañ mel, waaye yow da nga cee ràññi ko. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla mu gën laa dëgëral, gën laa saxal, di ñaaneen njaboot gi gën laa déglu te gën laa déggal, ndax loolu rek mooy njariñ. Kenn ku ne ci noonu rek fa mu nekk ñëpp la fa nekk. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla mu barkeel lépp. Suñu àlle jërëjëf yow itam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na solo, Yàlla na Yàlla barkeel lépp, Yàlla defal ñu dégg ak toog. Ñu ngi jégalu bu baax sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu doon lu kéemaane fi nga jaar ni mu gàtt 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 gàtt, jàngale fi, jàngale nga fi loo xamee ne ci suba ba léegi ci la sëriñ bi nekkoon.
Sëñ bi yow lii sëñ Badara wax.
Waaw.
Dimanche passé.
Ñu bàyyi ana kii buuba ngeen mottali liggéey bi.
Di sama yaakaar, di sama lépp, yal na Yàlla yàggal la fi lool saar ci barke Yonent bi. Kontaan nañ bu baax a baax a baax si turu daayira bi, rawatina si sama tur, ndax lii moom yombut wallahi, bàyyi yitteem yëpp comme ni ko sëriñ bi waxee. Kon yaakaar naa ne ñëpp bég nañ, ñëpp kontaan nañ, ndax jotaay yu mel nii jafe na. Bëri na ñuy organiser lu gën a rëy lii sax, waaye duñu am lii. Kon ñun bu ñu Yàlla jagleelee ñu am lii, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Jëlaat nuyoo cant di sant suñu xarit, suñu lépp, suñu mag, wallahi muy sëriñ Aydara Mbàkke mi. Wax na ko léegi, ñun Yàlla dafa def dañ koo sopp, bëgg ko lool wallahi. Du ñu gëj a gisee te du ñu gëj a déggante, Yàlla xam na loolu. Keroog am na fu ñu ànd ak sëriñ bi, am ki doon laajte numéro bi noonu, sëñ Baskan. Sëriñ bi ne ko ah Boubacar de dina ko yor wallahi. Sëñ bi laaj ma ne ma Buuba jox ko numéro bi. Kon loolu day wane suñu diggante rek am na solo. Ay Mbàkke, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal.
Yal na nga fi yàgg lool te mu ànd ak wér lool. Muy suñu jëwriñ bii muy Ousseynou Diallo, moom moo jiite woon jëwriñ nekkoon si daayira bi. Tey bokk na si ñu ñu darajalee bés bi. Mi ngi nii Cheikh Ibrahima Diawara di newoon di ñu jiite. Sëriñ bi jëloon lépp dénk ko ko, mu nekk suñu mag, nekk suñu tonton, nekk suñu papa, ndax ñun moo ñu yar ci kër ga. Kon bu ñu jëlee bés bi tuddee ko ko, wàcc ñu yoon, lu mu mérito la. Fa tabarakallah, jëlaat beneen cër jox ko suñu jëwriñ Ousseynou Diallo, cërale ko. Kon loolu day wane ni seen liggéey si daayira bi amoon na solo, rawatina suñu jigéen muy Salimata Kanté, mi ngi nele mu liggéey lu am solo si daayira bi. Kon kooku tamit bu ñu jëlee bés darajale ko, rawatina cofeel bi ñu am si ñoom la. Ndax bu doon alal rek, yaakaar naa ni mën nañ ko tuddee borom alal yi ñi ngi fi fees dell, waaye du benn carte parrainage bu ñu jël tuddee ko kenn si ñooñu. Kon ñii yaakaar naa ni yëg-yëg la ak cofeel bu ñu am si ñoom ak liggéey bi ñu liggéeyal daayira bi, xale yi xam ko ba ñun ñu ñëw ba nekkaat si, ndax maak ñoom ñoo si daan ànd lu bëri. Yàlla dëgëral ànd bi, Yàlla dafa ñu jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Papa dan kontaan nañ bu baax, ndax bu ñu limee dañuy jur. Comme ni nga ko waxee, chef de quartier mi ngi nii, moom bi ma demee ci moom, wallahi dafa bég lool. Ci ne waa Céeréer dama leen di beral loxo, ndax vraiment fii buñ fi toogee ginnaaw Yàlla ba heure bi ñoom ñoo fi jiitu si baas bi, fees fi dell. Di si bëri dañoo mujjee dem sax, ndax dañoo toog lu yàgg gisuñu kenn. Fekk man sama ne oustaz nañ bàyyi ba tàmbali doo ko xam nga jamono ji rek boo woowee ay nit pour ñu génn dafay xaw a xat, ndax xati xat jamono la. Kon ñi ngi sàkko di jéggalu ñëpp, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla bàyyi la fi suñu kanam. Moom it ku baax la, di ñu béggee, di suñu xarit, di suñu papa. Kon dañ lay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal waa Saareen yëpp, ndax oustaz bàyyi fa kenn, ñëpp a ñëw. Xam nga nit dinañ la wax yaay def conférence, da ngay ñëw rek yow kese ñëw, waaye cofeel bi mu am si ñun ak yëg bi mu yëg sëriñ bi moo tax mu indi ñëpp. Ñetti oto la fi indi. Wallahi sama yaay teet di jiite loolu, wallahi woo ma téléphone di ma doon laaj fan ngeen toll. Kon yow la, waaw, moom kenn du ko bàyyi ginnaaw, moom daf maa bëgg moo tax moom sa yaay dara nga ñaanalal ma ko bu baax. Wa yaay teet di mu ànd ak suñuy mag ñi ngi nii, ñoom gaa Suwaybu, suñu limee dañuy juum, ak suñu mag suñu xarit Cheikh Ibrahima Sarr, moom it mi ngi fi ñëw na, ànd ak imam suñu doomu sëriñ. Comme ni ma koy waxee, ñoom ñëpp teew nañ, kontaan nañ. Xale yi comme ni ma ko waxee, ñoom ñëpp dañoo ne comme buubaa xewle rek xaa ñu jiitu. Wallahi kon Serigne Talla, yow it ñu ngi lay ñaanal ak délégation bi yëpp si waa Saareen lu bokk ñi suñuy papa jox ñu cër lool. Kon ñu gaawal liggéey bi rek comme ni ko Serigne bi waxee, moo am ay prix yoo xamante ne suñu papa suñu yaakaar moom it muy Cheikh Abdou Khadir Camara, fa tabarakallah, ñu war koo jox diplôme boo xamante ne diplôme reconnaissance la, macha allah, ngir liggéey bi mu liggéeyal dëkk bi ak liggéey bi mu liggéeyal daayira bi. Kon balaa kenn jiitu si cant ak gërëm boobu, kon sëriñ bi leen koy jiital. May ñaan ñu tàcc ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla defal ko jàmm, yal na Yàlla defal ko tawfeex, yal na Yàlla def ko taysiir, mucc àdduna ak alaaxira. Kon fa tabarakallah sëriñ bi, jërëjëf, ci leen ko bu baax, macha allah. Sëñ bi Yàlla nga fi yàgg lool sama ànd ak wér. Ñu ngi koy jox muy suñu papa, ni ma ko waxee, muy parrain bi. May ñaan ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax, Cheikh Ibrahima Diawara. Ndeysaan bi sëriñ bi toogee si kaw dafa ñëw ne du toog fii, ndax fauteuil bi wallaay bokkoon na si ñu leen teral pour ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñu jagleel bés bi. Waaye ni sëriñ bi ñëw toog ci kaw moo tax mu toogi fële, du mës a toog fii, loolu rek moo tax, waaye oyofam moo ko ko def. Kon sëriñ bi bisimilah, ngi ñëw rek, ñi ñaan Yàlla suñ papa Maha bisimilah, Yàlla yàggal la suñu kanam. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax, jërëjëf Diawara. Yàlla ñu dara jëlee ko ki nga xamante ne mooy suñu jëwriñ, ni ma ko waxee, muy Ousseynou Diallo di suñu mag, moom it fa tabarakallahu mi ngi nii. Bu ko defee ñu ñëw rek daal di jox ko diplôme am. Bisimilah, ñi ñaan Yàlla ngeen tàccul ñu ko bu baax. Papa dan bisimilah nga joxal ñu ko. Ñu mag suñu président muy Samba Kanté, waaye mi ngi ba Dakar, waaye yaakaar naa ni awa mi ngi fi, yebal na délégation moom it, macha allah, ndax yittey jamono moo tax. Beneen diplôme bi nag ñu ngi koy jagleel suñu mag, suñu jigéen, suñu xarit, moom mi nga xamante ne mooy marraine bés bi, macha allah, daayira bi kontaan nañ si yow.
Sa taxawaay si daayira bi rafet na. Yow it yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla taxawu la. Ñëpp kontaan nañ, macha Allah. Jërëjëf.
Lañ koy def. Badara Sarr mooy doon conférencier bi. Badara bi muy ñëw dëkk ba la ma fekk ci barab bu placé boo xam ne man te ñëw Farabougou te rombu ma, te ñi ma fa nekkaloon ñu max minimum waroon nañ mot 30 à 40 personnes. Xëy na gisuñu ñu, mais ñi fa newoon yëpp yëg nañ ne Badara Sarr a ngi dem defe ji. Badara Sarr fan lay defe ji comme ça ma leen ne Farabougou. Non, ah, délégation bi day rëy. Loolu laa doon firndeel. Délégation bi ni ma rombee ak oto yi ni ñu jéetalante, moom ci oto Cheikh Abdou lañ ko dugaloon, oto yi toppalante. Ci saa si wax dëgg ma bëgg ci lool. Maa ne keneen ñëw fii ci jataay bi. Bu mu jógee mu ne ma, mu def ma signe, mu ne ma man de ñu ngi may woo sànq ba léegi, ñu may xaar Dakar. Fam dama am rendez-vous te ñooñu dañoo war a retourner waat tey. Bëggoon naa ñëw ci conférence bi, mais da nga boo paree nga ñëw ma yóbbante la. Bi ma yóbbante ma ne ko Alaaji Cheikh du ma la fi bàyyi, dañu dem. Bi ñu fi ak ses premier témoignage moom mooy ah ren de dem naa conférence ba tey nag wax dëgg Yàlla moom jox sa gone seen conférence bii mu ne ma ah bi de spécial la. Kon fi ngeen jàpp foofu la, loolu laa doon firnde. Yéene bi ngeen am Badara ba tuddee ko ko, yéeneem raw na loolu, moo tax mu buub waa këram ak waa koñam yëpp ñëw teewle la. Ngeen jégal mu baax. Ci ñaareelu kàddu gi, sama jamono bi may nekk conseil, bi ma nekk conseil am mu nekk délégué mu tombé.
Turu sama mag laa koy yëkkatee. Wax nga dëgg, ñaar yi bu ma neex ma ko ci. Muy maanaam ndax damay fay bor bi wala damay wax ci kàddoom. Yaakaar naa damay fay bor bi. Fay bor bi laa def ndax sa diggante campement Farabougou bi Modou Faye ne délégué de quartier, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Te dina lu mat 5 at yoo xam ne nii El Hadj Mamadou Diallo moo yore ñaari quartier yëpp te dara yàqu ci. Kon loolu su ma fi ñëwaatee tey moom Yàlla def mu jagadi, Yàlla ko buur Yàlla fëgg boppam, barke yaa Rasulillah. Kon su ma jëlee kàddu aussi damay koy fay bor, ndaxte yore na ko 5 at ñaari quartier yi te dara yàqu fi. Kon gàcce ngaalaama El Hadj Mamadou Diallo, Yàlla ko buur Yàlla wéral ay cëram. Tant bi tam ku ko ronu Yàlla nañ ko ronu léegi ni déwén, Yàlla nañ ko buur Yàlla wasal barke, barke yaa Rasulillah. Ma ne li ma ci gën a bégloo mooy xale yi dañoo am chance, wute nañoo ñun suñu jamono sax lay wax, ñoom ñoo ñu ëpp chance parce que li ñu am ñoom ñii tey ñun amuñu ko woon. Ndaxte seen xel li ma doon wax El Hadj Abdou Khadir Camara, ma ne ko yow bi la fi Yàlla indee vraiment da nga koy jëlee lu bëree baree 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 bare bare ci loo xam ne woon ay club lañ doon wax, kenn daaw wax ay club lañ doon wax, nga jël fi ay club yi indi fi ay daayira, ay sabar lañ doon wax wala ay bala nga dindi ko fi indi ay tabala. Kon diine ji yaakaar naa da ko fee saxal depuis 88 ba mu fi dugg seeg ba léegi. Te loolu Imam Badara Sarr wax na ko léegi, li tubaab bi wax c'est pas fortuit. Góor gi ba mu lay yebal fii, xam na li tax mu yebal la fii. Booba ndaw nga, suñu génération ba bu ñuy wax say at ay 20 at la ñuy wax wala ñu ko manqué tuuti. Kon góor gi boobu li leen doon suur te yow toogoo rek ñu jox la chaise boo xam ne or la, déedéet. Li tubaab bi wax, soldat bi wax, da ngaa rampe, da ngaa rampe, da ngaa teel a ñëw ci àll bi, jóge Thiès ñëw ci àll bi di ko dox di ko wax di bërëm ba heure bi jot. Kon Yàlla na la buur Yàlla jàppale. Góor gi gisoon na lii bu baax a baax a baax, taxawaay bu rafet. Yoon baa ngi nii, sa papa war na la ko, sa maam lépp lu ñuy defal diine rek sa maam def na ko fii ci dëkk bi. Lépp nag loo xam ne diine war na koo defal ay yëm rek defal na ko ci dëkk bi. Kon yoon baa ngi noonu Boubacar, yombul nag, waaye tànk bi nga jël moom vraiment gàcce ngalaama. Gis nañ ne vraiment tànk bu baax na, Yàlla la Yàlla lafal cat yaa ngi nga àndal yëpp. Sa sëriñ sa wasila Imam Badara wax la ko léegi, dañ ne lu dagg rek morom ba lay wuti, parce que bu jegee kër El Hadj Moustapha Sarr, yow kër sëñ si Makhtar Camara, mais benn lañ ñoom ñaar comme brook soow. Moo tax ñoom ñi ñii tamit ñëw jaaraat foofu. Yow soo defee loolu da ngay gën a dëgëral diggante bi, bàyyi sa papa xam sa kër ni mu mel, nga bàyyi ko fi ne ko ñukk dem kër Imam Badara Sarr muy sa wasila, def ko sa sëriñ. Kon gàcce ngalaama, loolu day gën a dëgëral diggante bi. Yàlla na leen bu Yàlla lafal cat. Imam Badara Sarr nag wax ci moom du yomb, dana yomb du yomb, ndaxte moom damay wax dama ne moom waa campement la, parce que quartier boo fa amee daara muy franco arabe.
Am fi soxna ñu soxla dégg bi nga xam ne te man bàyyam lañ ma tuddee, kooku na ko ñëpp xam. Man sama tur Makhtar Diouf la, Makhtar Diouf mooy sama tur, papay Teddy lañ ma tuddee, loolu na ko ñëpp xam. Kon sama goro la, sama goro la. Kon boo fi amee soxna, am fi daara, am fi ay tool, kon yow campement nga bokk. Yow a ngi fi yow kenn.
وذريته وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. فأما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dañuy wax ne ñun moom li maam Cheikh Ibra Fall meloon ci borom Touba noonu lañ mel ci Cheikh Abdou rek. Mënuñoo wax, wallahi day diis lool. Sëriñ bi toog ñu yëkkati ay kàddu daf ñuy diis ak sas bi nga xam ne wax dëgg Yàlla sas nañ ñu ko, waaye nag mënta ñàkk ñuy tuub di jéggalu. Ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy waajur, Cheikh Abdou la ñuy sant tey ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral cëram, yal na ko Yàlla yokk. Nii laa ko doon téye di ko wax ci ay rajo, ci ay daayira. Ñun gisuñu kenn, xooluñu kenn, xamuñu kenn, Cheikh Abdou rek lañ xam. Lu nekk ci ñun moo ko def ci ñun, te li mu def ci ñun dañ ci sant Yàlla, dañ ci sant Yàlla bu baax, parce que def na ci ñun loo xam ne suñuy waajur mënu ko def ci ñun, muy xam-xam, muy yar, muy teggin, muy fu ñu mën a dem bokk fa, te fu ñu demee ñu jox ñu cër, te suñ ko amee rek Yàlla ak Cheikh Abdou tax. Farabougou ñëpp xam nañ ne man Ibrahima du ma dara, Cheikh Abdou moo ma yar, moo def ci man. Coow le bëri rek, te arab di wax ne ana ana laysa huwa. Foo dégg kuy naan ana ana laysa huwa, kuy ne man la man la, kooku du moom. Kamu doon wax jaru ko, wax jaru ko. Mbir mi moom xol la. Moo tax man Cheikh Abdou Yàlla xam ne du ñu gisee lu bari, mais sama xol Yàlla xam na, yonent bi xam na, te moom rek laa koy séddee. Wa kafa billahi shahida, yonent bi moo ko waxoon, mu ne Muhammad wa kafa billahi shahida, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Man doyloo naa Yàlla seede, wax jaru ko fi. Yaakaar naa Yàlla jëf lay fay bàyyi wax, waaye du fay wax di bàyyi jëf, te jëf yi ci xol lay nekk. Kon Cheikh Abdou dañ lay ñaanal, mënuñoo wax ci yow, parce que bu ñu waxee ci yow dafa mel ni leneen la ñuy wax, waaye lu lépp lu lekk ci ñun, wallahi dem naa ba Dakar ñu lay dajeeg ab sëriñu Kunta, mu ne yow foo nekkoon? Ma ne ko man de ki ma yar mooy Cheikh Abdou Khadir Kamara. Mu ne ah, yar bi de rafet na, sa wax bi nga wax macha Allah. Te moom moo ñu boole Cheikh Alioune Badara Sarr mi. Man su ma demee bay làkk arab, Yàlla ak Alioune Badara Sarr moo tax. Te mu jaar ci loxo Sëñ Abdou. Li ma wax ni boobu ñoom boobu ñi yëpp kenn judduwul. Sëñ baa ngi nii, du ma bàyyi may fen. Moom moo doon yëkkati Alioune Badara Sarr muy jógee Saareen ba fii ñu dañuy jàngal arab fii, man ak Ousmane Camara, Alaaji Ba Maguette, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ak Babacar Bakary Mané. Ci école am nañu amee certificat arab. Moom Oustaz Alioune Badara Sarr moom moo jàngal arab. Tey su ma demee bay jàngale arab, mun ci am diplôme wala mun ci am tekki wala mun ci def dara ci làkk arab, Yàlla ak moom moo tax. Te Alxuraan day wax ne man la yaskuri naasa la yaskuri laax. Ku santul nit ñi, wallahi doo mun a sant Yàlla. Te damay dégg taalibe Cheikh Béthio di ko wax ne cant dañoo raw rek, mais nit ki da nga war a saa su nekk nit ka la defar da nga ko war di sant. Kuy sant da nga yokk rek. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa inna azaballahi fa inna azabi la shadid. Loolu yaakaar naa lu wër la. Kon boog dañuy sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla joxee ñaan ñii. Man Cheikh Abdou de waxuma xam-xam, mais dafa def ci man yar, def ci man teggin, def ci man jikko, def ci man mën a yore kër, def ci man lu mën a yore kër. Parce que su ma yoree kër, man xale bu ndaw laa, mën a yore kër, dara yëngatuwul. Kon moom laa koy sante, moo ma ko jàngal de. Da doon nem fii ba Guinée bàyyi ma ci kër gi. Am na yoo xam ne sax duñ ko wax, mais moom Cheikh bi xam na, man xam na. Sëriñ bi muy papam dafa yëkkati ay mbir na ma lii la ko jox mooy sa yar ak sa teggin ak sa nangu. Boobu maag moom ca Dakar Ma ñëw yëkkati loolu jox ko sëriñ bi. Kon loolu tabarakallah macha allah, ñu ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp. Buuba moom damay wax ne Yàlla moo ñu boole. Buuba moom sama Buuba la, musta def wala mu wax dara te ñëwul waxtaan ceeg man. La ma tey am kersa sax, parce que dama doomu sëriñ la, waaye mooy ñëw ci man. Wallahi kër ga boo fa ñëwee da nga naan kër ga la dëkk. Wallahi boobu moom sama Buuba la, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla moo ñu boole. Te loolu Yàllaa koy def ci doomu aadama. Kon dama koy ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Daayiratul Kiram man mënuma leen fay. Wallahi comme ni ngeen ko waxee, du xaalis, mais li ñu wax rek sant rek. Waaw, nit day sant rek. Waaw, te man li ma bëgg dëgg-dëgg, dañuy jàpp bés spécial boo xam ne dañ koy jëlee ñun tuddee ko sant Cheikh Abdou Khadre Camara, muy daayiratul Kiram, daayira soppe ñëpp nag. Du doon ziar nag, mais danañ ko def mu sante ko ko, parce que dafa def lu rëy. Ku def lu rëy war a am lu rëy, te Cheikh bi def na lu rëy. Ah, ku ko nangu def na lu rëy, ku ko nanguwul def na lu rëy. Ku bañ a wax nag mbaax nit ki wala da ngaa iñaan rek. Keroog bi waa soppee ñëwee formé daayira Kër Maram Jara, wax ko sëriñ bi, sëriñ bi dem fa, man ak moom mi ak jëwriñ ak Ablaye Mané ñoo ànd. Cheikh sëriñ bi ne ko mënatuma yore daayira, may boole naa ne Ibu ak Abdoulaye Mané ak Ousseynou. Nii lañ demee yore soppe, yore soppe, yore soppe, muy dox lool fa tabarakallah, ba Kiram ñëw tricher ci soppe. Du ma ko fàtte mukk, réunion bi ñu ngi ko defe woon fii que ñoom Sali mii. Loolu moo tax ñooñu ñu delloo Sali, jàmbaar la. Sali la woon ak Madiara ak Sofi. Ba am borom yi kër ñoo di ma fekk si fii ak ànd ak seen i borom kër, te loolu am na. Kon jërëjëf sëriñ bi, wax ji rek buñ ko fi téye duñ fi jógee. Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah, wasalaamaaleykum.